Dafay gën a am daraja, lan lay doon?
Ousmane Sonko, bis bu Yàlla sàkk fii ak 2021, 2000, nga baal ma, depuis 2021 ba 2024, ak bëggam day gën a yokk, waaye virgule du ci wàññeeku. Waaye nag dana am ñu jege Ousmane Sonko te danañ ko war te danañ génn ci parti bi.
Ah bon?
Wallaahi, waaye day gën a doxal mbir mi. Sëñ bi, yëf yi, procès bi, ku sa loxul setul du la fa fekk, parce que lii luy tabax réew mi la, ay caaxaan du ci dugg. Ku ci nekk di caaxaan bay boo nga teg ko ci suuf te xam ne lii dëgg la. Alxaqu la ñuy woote, woote wuñu tariixa, dañuy woote tabax réew mi. Lu bu suñuy ndaw bëggee dem France mu yomb ci ñoom sans ñu leen di tamponeel sax ay visa. Réew mi la colonisé te boo fa duggee mu jafe la, moom bu bëggee dugg si mu ñëw. Suñuy ressource naturelle ñu koy jox suñu xale ñu koy dundee, xotti àll bi, def fi ndox, def fi courant, nit ñi di bay di lekk sans problème, réew mi yëpp am sécurité. Lii nag ku ko bëggul demal nga xooli leneen, mais lii la ñuy woote.
Mentalu Ousmane Sonko, boo ñu ko dee seetal, lan la fi mu nekk nii? Tey la gën a am confiance yor réew mi ou bien?
Ousmane Sonko, waxuma la yor réew mi, mën naa jiite Afrique. Mentalam dépassé na yor Sénégal. Te barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko ci biir palais bi. Loolu ponkal dëgg koy fànq sa waay.
Ak li jot Ak li xew barki démb yëpp.
Li may gis nii. Moom Nañ ko condamné, nañ ko wuy ma, nañ ko condamné 10 ans mu fay 500 millions. Nañ ko condamné 5 ans, nañ ko sama yoon nekku ci. Man daal li wér te wóor mooy Ousmane Sonko, man gis naa ko ci palais bi, te li ma wax nii virgule du ci dañ ci kattanuk suñ borom, xanaa Yàlla jël bakkanam. Waaw, damaa gis Ousmane Sonko ci biiru palais. Man du ma fen man, te man ku Yàlla bind Yàlla rek laa ragal. Man bu ma bu doon dee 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 bu taxawoon tey jii ma dugg sama bàmmeel, mais lépp lu may wax sama bàmmeel laa koy jiital. Ousmane Sonko dama ko gis ci biiru palais, barke yonent Yàlla Muhammad.
Waxoon nga ñu ko keroog, nga ne ñu boo demoon ba yëf yi changé, boo di nga ñëwaat nañu gis naa leneen.
Bu ma demoon ba mu changé damay ñëw di leen gisatuma ko ci biir palais bi.
Mais ba léegi yaa ngi koy gis.
Mayal ñaar ba ñett ñu jëlal leen, joxel numéro bi ci suuf nga wan man li may damay gis, gisantuwuma.
D'accord.
Aji na wormaal Ousmane Sonko, mi ngi koy saaga saaga yu ñaaw.
Adji Sarr.
Ousmane Sonko dafa am njaboot.
Liggéey bi ñu door.
Ousmane Sonko ndaw ñu bari, même 10 nit sax buñ la yaakaaree.
yamut ci lii te day Mënuma koo xam.
Suñ kilifa diine, xam nga lu tax ñu leen di Sénégalais yi de, léeg-léeg ma seetal nit, xëy suba mu yónneewaat ma xaalis, dama seetalaat ma. Am na koo xam ne mënul toog 2 fan, damaa jekk-jekk na ko yow de, yow kese moom xam naa ne weer wi li ma lay seetal, mu ne ma lan, mënul toog 2 fan. Seetal nag dama koy sante Yàlla. Anam am na ko duggaat de. Salaamaaleykum. Di jàppale leen rek.
77 202 103.
Salaamaaleykum. Ah, def ko mais libre. Allo.
Allo, oui.
Attention, yow noo def ba dugg, soxna si, na nga def?
Woote naa ba sonn.
Ah, alhamdulilah, kon de jot nga, dañ laa war a seetal.
Jox ñu at yi.
Waa.
Ñaataan nga am?
27 ans.
27 ans. 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
4.
27, chiffre 4. Moom it laal na ci yaram bi, waaye at yi chiffre bee ko xaw a dimbali, 7 bi. Nga baal ma, yow sa mbir.
Waaw.
Baax na, waaye yow it sa mbir dox bi dafa yeex lool ci jamono ji.
Dëgg la kay.
Sa wërsëg bi day tasaaroo rek.
Dëgg la kay.
Yaa ngi ci relation, waaye sa sëy bii moytul de, sëy bi dina nëx de. Waaw, sa bopp dana ci tëje de, barke alxuraanu karim.
Ay sëñ bi, bul wax loolu.
Maa la ko wax de. Ah, dafa tëj sa bopp, da nga ciy xalaat ba mu la teel a nelaw léeg-léeg. Am na wala amul?
Dëgg la kay.
Waaw, da nga ciy xalaat lool ci sa relation ba mu teelaa nelaw.
Loolu moom dëgg la.
Damaa bañ nag ñu yàqal la ci pexe. Yow sa mbir da nga koy waxtaane, na nga nëbbu sa mbir, dégg nga?
Waan.
Ndax nga baal ma, dangaa nekk nit koo xam ne dafa yomb lool pour nga jàpp nit.
Waa, loolu dëgg la.
Ñaawal njortu ci sa bopp, na nga génne benn boo ko manee.
Waaw.
Benn peeru dàll carax nga saraxe ko, dégg nga?
Incha Allah.
Nitu wërsëg nga, waaye dangaa bëri lool ay yàqu-yàqu.
Dëgg la kay.
Ah, te it li ci doy waar mooy lii nekk ci yow fokk mu dañ. Saw yaram dafa nëx, boo tëddee pour nga jóg day jafe.
Billaahi.
Ndeysaan, danaa la jàppale boo noppee, xale yi nañ la woo, dina kii suuf, naa la jàppale, dégg nga?
Waa, incha Allah.
Ñeent juróom-ñaar, xam tur sax taxaw na fi, nga baal ma wala du ma yàqu famille nag, te man am na yoo xam ne àttanoo ko, baal ma ci wax ji, dégg nga?
Waa, incha Allah.
Sëñ bi, waxu tur.
Non, murta, allo.
Allo.
Ñeent juróom-ñaar juróom-ñett.
Mourtala. Allo soxna si.
Naam.
Mourtala mii dana la saay saay de, moytul nag, du ma yàqu famille nag. Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg kay.
Daa mel dafa tiit de. Doo wax normal, dama ne la.
Ndax da nga xam Mourtala?
Waaw.
Ana Mourtala?
Mourtala.
Te nga dee de. Yow laay waxal de.
Da nga xam Mourtala?
Daa bari biir wi. Allo.
Allo waa.
Ma ne Mourtala sa lan la?
Mourtala bi ma xam ne sama cousin la.
Du ma yàq de. Waaye.
Waaw.
Maa ngi lay moytuloo daal, am na loo xam ne mënuma koo wax ci kaw nag, baal ma, ci seet direct lañ ne. Jël ma ci man, moytul daal. Jox ba keneen. Xam nga nag am na loo xam ne bàyyi leen daal, man daal maa ngi ñaan jigéenu sénégalais ñi ci ëpp. Bàyyi leen di am boroom kër ba noppi di ko moy. Waaw, ak tur yu ko jege nag, bàyyi leen di am boroom kër ba noppi di mooy boroom kër bi.
Mais kii bi nga ko waxee Mourtala waxatul de.
Waaw, ne hu man daal li may ñaan mooy bàyyi leen di am boroom kër, seen boroom kër yi wóoru leen, ngeen di mooy seen boroom kër yi.
Cousin am la de.
Jox ma keneen.
Ayca.
Saw yaram dafa nëx yow, du ma yàq de.
60.
Waaye waaw, soxna si, saw yaram moo dana jàpp say côté, sa biir, wàcc say tànk.
joxe sa tur te nit ñi Yow ak Mourtala.
Jëndal sa benn yére nu mu gën a gaawee nga saraxe
li lay li
Sama yére.
Nit daal nga saraxe ko. Saw yaram dafa nëx fan yi, wéroo yow.
Wéeru ma kañ, dëgg la.
Wallaahi, te lii nekk saw yaram lenn lay mën a tinki nga nekk ci jàmm. Génneel sa benn yére ak 7 kilo yàpp bu ñorul nga saraxe ko.
Yàpp bi kan laa koy jox?
Yàpp bi mën nañ koo jox ay xale. Suñ borom boo ko defee dina la defal jàmm biir ak biti.
Par benn benn kilo wala dama koy boole noonu jox ko xale?
Teg ko ci micro bi.
Waaw, loolu bu la neexee jox ko kenn nit, bu la neexee jox ko ñetti xale, waaye na doon 3 kilo rek moo ëpp solo. Dangaa nekku njing jigéen fi mu ne, lu la dal dalay dalaat, te jamono jii may waxeek yow sa bopp dafa tëje lool, nga jaxasoo. Waaw, moo tax del maslaa, surtout jëm ci wàllum famille. Yow nit ku ñuy xaar nga di la déglu, waaye sa mbir jamono ji dafa retard, te li la mën a rattrapé wu nga dabewaat ba tegu ci nit ñi, ci sa wér gi yaram lay jógee. Soxna si, jógal ci sa yaram, tiital naa la de, baal ma ci wax ji.
Incha Allah dinaa ci jóg.
Waaw, yaram bi xam ngeen ne baaxut. Jox ba keneen.
Ayca, mi ngoog ci 77 202 63 08 77.
Ki woote ni yaram bi neexut de, chiffre 4 moo ko jël de. Wéradiw yaram la de, barke alxuraan. Ah, ñii seet xam nañ. Chiffre 4 la de, wéradiw yaram.
Mën nañu jëlaat keneen donc ci 77 202 63 08. Donc woy leen di woote ci 77 202 63 08. Sëñ Mara, il faut taxaw ci.
am na ku jël Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, da ngay seetlu ñaataan nga am?
Maa ngi am 25 ans.
25 ans, ñeent juróom-ñaar 25 6 juróom-ñaar.
Laaj sëñ Mara bi la wala?
Moom la, waaw. 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
Jël naa 6 6.
6 6 ñeent juróom-ñaar, chiffre 6, wéradiw yaram. Tey moom lu may yaram yi xëy seen nii. Yow nga baal ma, dangaa nekk ci xawdul mu daaf, dangaa nekk ci wàllum jënd ak jaay, ah?
Je suis commerçant.
Je suis commerçant mooy lan? Ah waaw, dangaa nekk ci jënd ak jaay. Boo amul sax sa alal dina naaw nag. Na nga génne boo ko mënee meew, xam nga meew, ñetti pot ak, waaw, ñetti pot ak 7 kilo tàndarma nga saraxe ko. Yow wërsëgu loxo nga yor ak jënd ak jaay, mais sa yëf day tasaaroo rek.
Waaw, sama marchandise yi, xam nga da ngay joxe pour ñu jaay la, sëñ bi. Léegi ñooñu noonu nag pour day retard.
Ah, day retard, waaw. Moo tax ma ne la boo defee sarax bi ma la wax, génneel lu ñu naan meew, mën na doon soow, mën na doon meew, ñetti pot bu ci nekk.
Man damay am problème ñu fay ma bor yi, loolu lay am, sëñ bi. Dimbali ma si.
Boo génnee sa waay waay waay, defal sarax yi ma la wax, dégg nga. Nee na wërsëgu jaay la, nee na moom day am problème ñu koy fay. Boo dindee say sarax rek, say wërsëg dana tijjeeku, suñ borom dina la defal jàmm. Ma ne.
Waaw.
Na nga moytu nag jamono ji di nga xëccoog jigéen ci werante. Yow pour nga déggoog jigéen lu jafe la, di nga bari sëy yu tas.
Wax nga dëgg de.
Mënoo tee jigéen de.
Non, amaguma jabar, mais damay labar rek, mais labar di demeegul noonu moo tax.
Waaw, koo labar rek, li tax ñu lay dàq, li tax doo déggoog jigéen ñi?
Ah, naqari deret rek, sëñ bi. Xam nga
Ah, naq waaye sëñ bi, rab moo la koy def. Génneel sa benn yére yawit nga saraxe ko. Na naqari deret rek. Ay waaye réew mi metti. Waaw, na nga génne boo ko mënee sa yére nga saraxe ko, dégg nga? Tagay maslaa nag. Gëw ma nga bari, dana bari jigéen ñu nee na day labat waaye day. Jërëjëf, génneel sarax yooyu jox ma keneen.
Ci 77 202 63.